Yeah. Dip Sène from B. Original baykat la woon. Yeah. Lu tax ñuy ji di xaar mu sax, te Yàlla nee na bay ci sa wewu tànk? Te jàpp naa ne baykat bi moo gën a gëm Yàlla fuuf, waaye Yàlla tamit gore na lool. Moom mi saxal suñu gàncax. Te njortu naa ne su toogee benn année tawul, suñu bekkoor dañuy rey xiif ak mar. Gëm leen suñu boroom, ndax moo ñuy may chaque jour lu ñu dundee. Am na ñuy bay di lekk, noonu la amee ñuy bay di jaay. Non, baykat bi soxla na fas, saret, machine ak jiwu bu doy. Am na ñi bay di lekk, noonu la amee ñi bay di jaay. Looloo tax ma ni Dip Sène from Mbène. Mais lu tax prise yi bëgg jënde kilo 200, te chinois bi fay nañu 300 suñuy koppar? Mais sama bopp la ma gënal du bañaala. Loolu Ndongo Lo wax. Doo leen wax ak président mu jëndee ko kilo 350 pour ñu bañ ko jaayu ngoon bi. Dip Sène la derrière tous les baykat.